Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Léegi coow li jeex na. Li nga xam ne moo xewoon diggante Sénégal ak Égypte ci match bi nga xam ne jàppoon nañu ne, dégg nga maam, ñii di égyptien gëmoon nañu ne bokk dinañu ko joué waat wala sax ñu dal di disqualifier Sénégal, ñoom ñu dal di jël seen place ci mondial boobu. Li nga xam ne nag moo xew ci loolu, ñii di FIFA dal danañuy wàccee li nga xamante ne mooy daan yi xew ci kaw Sénégal wala sax boog ci kaw Égypte, ndax ñoom ñaar ñëpp la yer bi dal di dal. Li nga xam ne moo xew mooy match boobu duñu ko joué waat, waaye li nga xamante ni moom la ñu teg Sénégal mooy ay amende bu xamante ni toll na ci 112 millions de francs CFA, 112 millions mooy li nga xam ne dal dinañu ko teg ci kaw Sénégal, muy dégg nga maam ay daan yoo xam ne ñii di FIFA ñoo ko teg ci kaw Sénégal. Rawatina nag benn match boo xam ne Sénégal war na ko jouer à huis clos, maanaam ci jongante yi nga xam ne Sénégal war na koy footballaat ci lii di ñëw ci kanam. Benn match lañ ci am boo xam ne fii bu ñu koy football kenn du dugg, dégg nga, gaynde yi dañuy tëju ci biir stade yi dal di football li nga xamante ne moo jongante googu. Lii nag li ko waral mooy li nga xam ne mooy ñàkk yar gi nga xam ne wax nañu ne supporteru Sénégal yi wane nañ ko ci match boobu nga xam ne Sénégal amoon na ko seen diggante ak Égypte, comme ni ko naar yi dal di birale. Li nga xam ne nag moo xew mooy ñii di Égypte ñoom it am na ay daan yu tege seen kaw, xëy na amul solo lool, waaye daal lu toll ci 6000 ci franc suisse, muy xaalisu Suisse, mooy li nga xam ne ñoom teg nañ leen ko. Ñoom itam war nañu koo teg ci table ji, gannaaw boo xamante ne ñoom itam ci matchu aller ba amoon na ak ñàkkeer goo xam ne wane woon nañ ko, rawatina leseer yooyu nga xam ne ñu ngi ko doon jam ñii di joueur Sénégal yi. Waaye daal li nga xam ne moom la Sénégal def ci match retour bi, moom lañ jàpp ne dafa jéggi dayo, comme ni nga xam ne noonu la ko FIFA jàngate, moo tax xëy na daan yi gën a tar ci suñu côté. Voilà, kon li nga xam ne mooy match boobu duñu ko joué waat. Sénégal moom demam ci mondial boobu amul dara lu ko koy yàqal, dinañu dem. Waaye nag match boobu, dégg nga, kon jeex na. Li nga xam ne daal moo ci aju mooy xaalis bu bari bi nga xam ne teg nañu ko ci kaw Sénégal. Ki nga xamante ni nag mooy Augustin Senghor bi nga xam ne mooy président fédération bi, moom nag daal dinay wax ne mbir mi, dégg nga, ñoom ñu ngi doon séentu sax ñu teg leen ay daan de, ndax li nga xamante ni nag moo aju ci organisation bi xam nañu ne des na ak li nga xam ne xew na ci match ba yépp. Waaye daal daan yi ni mu diisee nii daal ñoom séentu wuñu ko woon. Voilà, dafa diis lool, te nag mbir la moo xam ne duñu toog nii rek te di jaaxaan bàyyi noonu mu jàll. Dinañu def li nga xamante ne mooy seen jàngat ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu ko séqal, muy ñi nga xam ne ñoo leen di teewal ci wàllum yoon. Su ko defee ñu daal di def jàngat ci mbir moomu, ndax dana jar sax ñu def li nga xamante ne mooy appel. Bu ko jëree dañuy defaat appel, su ko defee ñu daal di àttiwaat mbir yi ngir daani gën a woyof. Waaye daal li nga xamante ne mooy daani moom diis na lool. Ñu kii di Augustin Senghor moo ko kon naari li nga xam ne moom la ñu bëggoon amuñu ko, mooy Sénégal dal di disqualifié, ñu dal di leen toogal bokk ci li nga xamante ne mooy coupe du monde boobu nga xam ne ñoo ngi koy waajal, ñoom ñu dal di jël seen place. Loolu la ñu bëggoon muy yomb trop, waaye nag li nga xamante ne mooy mbir mi doxewul noonu, ndax kat ñoom ñoo njëkkee tooñ yi. Ku ne xam ne li nga xam ne moo xewoon ci match aller ba, daanaka lu ni mel moo xew ci match retour ba. Xanaa kay Sénégal dañoo fayok ba wis leen, li ñu def dafa ëpp, xëy na looloo tax daan yi gën a diis ci suñu côté. Waaye ñoom it xam nañu ne defoon nañu li nga xamante ne mooy tooxi doone ca aller ba, te loolu sax bu ngeen seetloo jeexul foofu ci Égypte de, ndax yàggul dara gis ngeen match mi ñu leen fi doon wane ci Al Ahli, match boo xam ne doon nañ ko joué seen ligue ci Ligue des champions bi. Voilà, li nga xam ne moom la ñu defoon ak équipe bu Maroc boobu, daal di leen jam li nga xamante ne mooy leseer yooyu. Loolu yëpp ñoom ñu ngi seen mbir la daal, ñoom tàmm nañu ko. Kon bu fekkente ne ñoom daal dinañu koy layee ne moo leen xeeñ match boobu it, dañuy wax lu leen neex, ndax ñoom seen jikko la ñoo ko njëkkee woon. Voilà, ak lu mën a xew daal daani kon noonu la demee. Sénégal 112 million ci franc CFA mooy li nga xam ne moom la ñu leen teg ay daan, ak benn match boo xam ne bu ko Sénégal di football fii kenn du dugg, ndax kat dañuy yar ñi nga xamante ñoo di supporters yi ngir buñ duggati foofu ñu dégg maam yar seen bopp. Su ko defee ñu daal di seetaan mbir mi sportivement, supporter seen équipe, dégg nga maam, ak luñ ca mën a jëlee daal di génn ñibbi ndànk. Loolu la FIFA daal di jublu ci li nga xamante ne mooy match boobu nga xam ne war nañu ko jouer à huis clos. Buñ jógee ci loolu nag dinañu wax ci li nga xamante ni moo aju ci bitim réew ak li nga xamante ni mooy équipe yoo xam ne déjà qualifié nañu ci Ligue des champions bi. Xam nga Ligue des champions bi war a xew ni ki déwén muy 2022 2023, xam ngeen ne am na équipe yoo xam ne déjà xam nañu ne qualifié nañu. Bu dee ci Angleterre, ñaari équipe ñoo amagum seen ticket ci Ligue des champions boobu, muy Manchester City ak Liverpool. Ku dul ñoom qualifié guloo. Bu dee ci Espagne na, xam ngeen ne benn équipe képp moo qualifié gum ci Ligue des champions ba, yeneen yi des yëpp ku ci nekk mën nga bañ a dem. Bu dee ci Italie, AC Milan, Inter de Milan, Napoli ak Juventus. Kon Italie rek moo am ñeenti équipe yoo xam ne ñoom ñëpp déjà qualifié nañ ci Ligue des champions bi xar a xew ni ki déwén. Ca Allemagne, Bayern ak Dortmund la ñu am foofu, ñaar la ñu fa am. Bu dee ca France, benn équipe moo qualifié gum. Ca Portugal moom am nañu ñaar, muy Porto ak Sporting. Waaye nag fële nga xam ne mooy ci Autriche, Salzbourg. Yii rek ñooy équipe yoo xam ne qualifié nañ ci Ligue des champions bi, muy toll ci, dégg nga maam, 13 équipes. Képp ku do koo xamante ni bokkoo ci ñooñu, dèjà yaa ngi xeex ngir war a mën a qualifié ci Ligue des champions boobu. Real Madrid war nañu jouer seen digganteeg ñii di Manchester City, mu aju ci li nga xamante ni mooy demi-finale retour bi.
Tey jii nag Real Madrid am nañu entraînement, maanaam tàggatu di waajal jogante googu, waaye ki nga xamante ni mooy David Alaba bokkul ci li nga xamante ni mooy entraînement yooyu le. Kon li kayiti xibaar doon biral ne amaana du jouer ci match retour bi mu ngi bëgg a leer. David Alaba ba fii ñuy waxee entraîné gul ak équipe bu Real Madrid bi. Kon loolu li muy wane rek mooy match retour boobu moom amaana du ci bokk, donte ne ñii di Real defuñu seen communiqué buy leeral ne du jouer ci match retour bi. Ki nga xamante ni itam mooy Carlo Ancelotti waxagul ne David Alaba du jouer ci match retour bi, waaye daal li ñuy jàngat rek mooy paj mi mayagul ko, maanaam wér-gi-yaramam sax boog mayagul ko ngir mu war a mën a participer ci entraînement yi. Te xam ngeen ne fileeg booba daanaka benn fan képp a ci dox, ndax àllarba la ñu koy jouer, talaata fi dox. Yaakaar nañu ne warul fi mën a wér ba war a mën a entraîner ngir war a mën a jouer ci li nga xamante ne mooy jongante googu. Kon ñu jàpp ne xëy na kii ne Nacho Fernandez moo war a gérer ci ginnaaw ki nga xamante ni mooy David Alaba. Lii nag nekk li nga xamante ni dégg nga dina diis lool ci côté ñii di waa Real Madrid. Buñ jógee ci loolu nag dañuy wax ci wàllum transfert. Ñi nga xamante ñoo di FC Barcelone nag di xibaar dañoo biral ne de ñoom nag dañu bëgg a jaay kii di Frenkie de Jong de. Xam nga loolu yëpp temps yëpp ñoo ngi ciy wax, waaye nag dafa am loo xam ne mooy plan bi nga xam ne Barça teg nañu ko. Carlos Soler bi nga xamante ni moom joueur ñii di waa Valence la, moom la ki nga xamante ni moom la Xavi Hernandez bëgg indi foofu la. Moom tam ab espagnol la, moom Carlos Soler boobu. Voilà, kon dañoo bëgg a jaay ki nga xamante mooy Frenkie de Jong. Su ko defee ñu daal di ci jënd kii di Carlos Soler bi le dese xaalis bu toll ci 40 millions d'euros. Loolu mooy li nga xamante ni mooy plan bi nga xam ne Barça teg nañu ko ci transfert kii di Frenkie de Jong. Ki nga xamante ne mooy Tchouaméni bu ñii di AS Monaco, moom kii di xibaar dañoo biral ne Monaco daal ne nañu duñuy wax ak kenn koo xam ne yaa ngi bëgg joueur bi lu dul nga teg lu toll ci 70 millions d'euros ci taabal ji. Bu dul loolu, maanaam ku teg loo xam ne yées na 70 millions d'euros duñu sax wax ak yow. Loolu nag moo tax kayiti xibaar biral ne ñii di Real moom kon mënatuñoo bokk ci mbir moom, ndax bàyyiwuñu xel mukk teg lu toll ci 70 millions d'euros ci taabal ji. Moo tax ñoom génn nañu ci mbir moomu comme ni ko Monaco tegee di comme condition. Voilà, 70 millions d'euros la ñuy xaar soo ko commencé li nga xamante ne mooy waxtaan ak bépp club boo xam ne dal di nga koy bëgg moom kii di Tchouaméni. Bu ñu jógee ci loolu ba tey dañuy wax ci wàllum transfert ba tey. Ki nga xamante ne mooy Antonio Conte, moom kii di xibaar dañoo biral ne moom ak Joachim Löw ak Thiago Motta mooy ñetti candidat yi nga xam ne jàpp nañu ne amaan na kenn ci ñoom moo war a wuutu kii di Mauricio Pochettino foofu la ca Paris Saint-Germain. Antonio Conte nekk foofu la ca Tottenham, Joachim Löw nekkoon ancien nekkoon entraîneur bu ñii di waa Allemagne, ak ki nga xamante ni dégg nga mooy Thiago Motta. Thiago Motta moom nag ne xam ngeen ne ancien joueur bu Paris Saint-Germain la, jamono bi sax mu nekk fële ca Italie ak Spezia. Moom itam bokk na ci candidat yi nga xam ne dégg nga jàpp nañu ne war nañ mën a wuutu kii di Mauricio Pochettino foofu la ca Paris Saint-Germain. Manchester United ñoom li ñu bëgg jamono bi mooy dal di signé ki nga xamante ni mooy Lautaro Martinez. Kii di xibaar biral nañu ne ñoom dal dinañu teg offre bu toll ci 42 millions de livres, waaye teg ci ki nga xamante ni mooy Antonio Martial wala Anthony Martial dal di jot ki nga xamante ni mooy dégg nga maam Lautaro Martinez. Lii nag nekk na loo xam ne business la de, ni deal la de, ndax Inter de Milan kat ñoom xam ngeen ne comme jamono bi dañoo xam xaw a am jafe-jafe xaalis, am Martinez am 42 millions d'euros, loolu dina am solo lool ci kaw ñii di Manchester United war a mën a jot ki nga xamante ni mooy Lautaro Martinez. Lii daal mooy deal bi nga xam ne Manchester United daal dinañu koy teg comme offre, di xaar ñii di Inter de Milan ba xam lan mooy doon seen réponse ci mbir moomule. Ki nga xamante ni nag mooy dégg nga Andrea Pirlo bi nga xam ne ancien coach bu Juventus la nekkoon tam foofu la doon fa football. Kii di xibaar biral nañu ne gannaaw benn at bi nga xam ne toog na ko te noppalu, war na mën a dellusiwaat ci terrain bi de. Spezia gi nga xam ne moom lañ leen wax sànq ne Thiago Motta moo leen di tàggat, ñoom dañoo bëgg a dégg nga maam remplacer kii di Thiago Motta boobu ak ki nga xamante ne mooy Pirlo. Xëy na ñoom résultat yi ñu am xëy na daf leen doyul, wala bokk ñu bëgg lu gën a baax, moo tax ñu bëgg indi ki nga xamante ne mooy Pirlo. Pirlo boobu nga xam ne yàgguloon foofu la ci Juve gannaaw bi nga xam ne dañu ko dàqoon, indiwaat ki nga xamante ne mooy Allegri. Voilà, Pirlo kon jàpp nañu ne dina dellusiwaat ci Série A bi wala bokk ci Série B ak ñii di waa Spezia, gannaaw boo xam ne dañoo bëgg mu remplacer kii di Thiago Motta. Ki nga xamante ne nag mooy Tielemans bi nga xam ne moom ab dégg nga maam belge la, nekk foofu la ca Leicester City. Youri Tielemans bi la kii di xibaar dañoo biral ne moom nag jàpp nañu ne dina dem fële ci Espagne, ndax kat moom contrat am ak Leicester City xam naa ne li ci des bareetul de, te dafa bari club yoo xam ne ñoo ngi koy topp foofu la ci Angleterre, club bu mel ne Liverpool, Manchester United ak Arsenal ba ci Tottenham, ñëpp bëgg nañu ko ndax booy bi daa mën a football lool. Waaye nag kii di xibaar la ñuy biral mooy kii di Tielemans li mu bëggoon mooy dem fële nga xamante ni mooy ci Espagne, foofu la bëgg daal dem bu dee am na lu ko gënal. Kon club bu espagnol yi nga xam ne bëgg nañu ko, Real Madrid doon nañu ko, kayiti xibaar yi am nañu ko doon bind ci fan yi la ne bëgg nañu ko, waaye daal dégguñu dara loo xam ne yaatu na ci mbir moom wala offre bu ñu teg. En tout cas dem foofu la ci Espagne mooy li gënal kii di Youri Tielemans bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar bi di Transfer News Live. Voilà gars yi, li mooy li fi gënoon fes ci kayiti xibaar. Continuez leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.